Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ngeen mën di nekk ci àddina bi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah, te di am mbégte lool ak kontaante teew fii ànd ak yéen benn jotaay ci jotaay yi ñuy waajale màggal. Ni ngeen ko baaxoo xam, saa boo xamee ne bis bi dënmal si na, Al Azhar Touba dina jóg seeti ay boroom xam-xam, dalal leen ñu laaye biir jullit ñi ci mbir yooyu soxal na yoonu murit wala jullit ñëpp wala àddina bépp. Tey nag ñu dikkoon fii Thiès seet si Sëriñ Oustaz Samba Fall ngir mu laaye biir yi jullit ñi ci lu leen yitteel lool, muy aj Màkka, rawatina gu ren gi ni mu demee, bari ay jafe-jafe, bari tolof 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 lool. Kon sëñ Samba, ginnaaw bi ñu la nuyoo, wax la asalaamaaleykum, point biñ njëkk biñ bëgg nga njëkk ñu ko laalal mooy aj gi ni mu baree jafe-jafe nii ren, loo ci jàngate ren?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن نحى نحوهم واستنى بسنتهم إلى يوم البعث، ثم ما بعد. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, comme ni ko suñu sëriñ, suñu kilifa Cheikh Mouhamad Mourtada waxe, ñëwaat rek ngir lay yente biir ak yéen ci li nga xam ne yaakaar nañu muy njëriñ ñeel ñu, ñeel jullit yi. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala bi bindee jaam yi ba pare, gën leen a xam seen bopp, daf ñoo xamal du mën a ñàkk ñuy fàttali konte suñu biir, ndax nit day fàtte, waaye fàttali ko moo koy jëriñ. Loolu moo tax ñoom Touba Média ñuy fournir ay effort yu bëree bëri, Touba Al Azhar ñuy fournir ay effort yu bëri pour di dox di xool mbokk jullit yi luñ leen mën a fàttali seen diine mën leen jëriñ. Loolu jataay bi bokk si, ndax jataay yi ñi taxawee yépp am solo, waaye bii benn ëpp ko ci solo. Di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala kilifa gi nga xamante ni si mooy Sëñ Lamin, yitte jim si def, suñ borom subhaanahu wa taala fay ko ko, boole ko si misaan xasanaatam. Ñi nga xam ni it ñoom la yebal ñuy jëm di liggéey loolu it, di dox ay dëkk ak dëkk, boole ko coono yu metti, ñoom it dañuy def nekk si jihaad, suñu borom subhaanahu wa taala fay leen jihaad boobu. Mën na ko, yomb na ko, Yàlla na ko def. Si Mouhamed Mourtada, li nga wax nag si mbirum aji Màkka, aj daf di benn ponk si ponk lislaam yi. Suñ borom subhaanahu wa taala moom moo digle ñuy aj, ni audu billahi min ashaytaani rajim, walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila. Yàlla subhaanahu wa taala warloo na doomu aadama yi ñu aj Màkka. Kon képp kuy, ndax aay bi sax boo xoolee ala naasi la wax, ni ñëpp la wax. Kon boo xoolee sax dem Màkka ñëpp la war, aji ñëpp la war. Waaye nag dafa bokk ci shurutul xaj, mooy balaa ngay mën a aj ñu nangu nga doon ab jullit. Kon dafa war kon ñëpp tuub doon ay jullit dem Màkka. Waaye dem Màkka nag, aj gi bu ñu xoolee aji Màkka mësta neex depuis jamono ba nga xamante ni si suñu maam Ibrahima alayhi salaam, ba ko suñu borom subhaanahu wa taala nattoo ak nattu ko ni ngeen xamee ni mu toll, ñëw génne ko ab dëkkam di ardu Kanaan, sànni ko fële nga xamante ni wala digal ko mu dem foofu nga xam mooy ardul Xijaaz, nekk fa Bàyyi fa ak njabootam, dem bàyyi leen fa, muy suñ yaay Haajara ak suñ maam Ismaayil, nekk fa balaay am am ba suñ borom subhaanahu wa taala faratal li nga xam mooy aj Màkk si ñoom. Kon foofu yëpp li ñu fiy jànge mooy mbir mi yombul, aju Màkk yombul. Waaye suñ borom subhaanahu wa taala nag ay mbiram dara yomb si, ndax inna Allah ashtara la wax min al muminina anfusahum wa amwalahum, waaye nag bi anna lahumul janna. La ñuy jënd moo cher, moo taxit prix bi mënta yomb. Àjjana lañ bëgg, sëñ bi. Àjjana ku ko bëgg nag faaw nga sonn. Lii maye àjjana, aj da see bokk, parce que yonent sallam nee na alxajjul mabruur laysa lahu jazaun illa al janna. Aj goo xam dañ koo nangu, dara du piréem lu dul dee dugg àjjana. Kon nag loo xam ne yow boo si jógee rek mooy sa àjjana taxaw na, loolu jëf jooju mënta yomb, sëñ bi. Kon képp kuy dem Màkka na nga sóoraale loolu ni dem Màkka moom mënta yomb. Moo tax nag ñu doon bëgg képp kuy dem la aay ba wax liman istataa ilayhi sabila, istitaa boobu nga fexe ba mu wóor la ni mi ngi si yow. Istitaa mooy amal kàttanu xaalis di poos ak kàttanu ay cër. Waaye tamit dem ba nga xam ni booy dem Màkk li ngay def lépp dañ la ko defal nga soog a dem, loolu gënul ci dem Màkk, gënul. Xëñ na nag mën na am philosophe bi tax nit ñi di ko def, ndax boo xasee bu jógee Màkka sa jëf yi nga defoon lépp jéggal nañ la ko, àjjana rek moo la dese. Xëñ na moo tax ñu bari jamono bi ñu nekkee ndaw duñ bëgg a aji, ndax dañuy ragal bu ñu ajee ñëw seen loolu yàquwaat diggante bi ak ndaw tax mu yàqu. Moo tax dañuy bàyyi ba mageel ba nga xam ni génn nañ ci lépp luy caaxaan soo ko dem xaj. Waaye loolu nag du aw lay. Layu mooy li suñu borom digle rek dañ ko def, mooy nañ teel dem aji. Jafe-jafe yi am Màkka nag, ñu xool ni suñu borom subhaanahu wa taala mën nga ni moo ko bëggee noonu, ndax boo xoolee as-sa'yu bayna safa wal marwa mënul yomb, boo xoolee tawaaf mënul yomb, boo xoolee ramyul jimaar muy jamre yi ñu sànni mënul yomb. Benn bu si nekk rek Yàlla subhaanahu wa taala mënoon na ko def mu doon lu jàppandi lu yomb, waaye la ngay lam lay fay ginnaaw boo defee loolu moo cher wala moo am valeur. Moo tax yooyu faa nga def si yitte pour Yàlla xam ne kat lam la digaloon def nga ko. Bu ko defee boo jotee sa récompense xam ne kat jot def nga loo xam ne jar na ko. Looloo tax sëñ bi si gàttal aj Màkka moom mënta yomb benn boor. Kon nag li gën mooy yow mi aji Màkka nga préparer sa bopp ba xam ne kat lii mën nga ko physiquement, mën nga ko financièrement, mën nga ko, nga soog a jóg. Boo boobaa incha allah suñu borom sax mën na la dimbale nga dem si jàmm, dikk si jàmm. Bu dee yi nga xam ne nag mooy coono yi am Màkka, loolu du mën a ñàkk sëñ bi, ndax ña fay daje ñoo bëri, ca lañ fay def lépp lu ci bëri dañ koy defandoo benn waxtu. Ku ko tardé waxtu woowee boo xafee déwén nga koy defaat. Kon millions yi nit buñ bëggee nekk benn bërëb defandoo benn mbir, loolu du mën a yomb. Mi ngi mel ne alxajju arafa. Arafa képp ku taxawal arafa rek amoo aj. Sa arafa gi benn bis dañ koy taxaw si benn waxtu. Mënoo ni naa bàyyi nit ñi dañoo bari nañ taxaw tey bu subaa ma ñëw man taxaw. Déedéet. Mënoo ni xaaral ma anticiper ko, déedéet. Ak yu mel noonu moo tax mbir mi mënta yomb. Li nga xam tam mooy sànni jimaar yooyu it xëy na am nay heure, mais bis yi moom il faut bis bii ngay dem ak bii ak bii. Kon mbir la yoo xam ña koy defandoo dañoo bëri, moo tax mënta yomb, faa mu jafe. Du tee nag autorité Arabie Saoudi ñaare boo xoolee lépp luñ def ren am si catastrophe, dinañ ko gëj a defaat wala catastrophe boobu dina gëj a amaat. Ndax boo xoolee amoon na benn année même jamra yi ñuy sànni ba accident bi am, moo mosoon na fee am accident bu mel ni am, waaye amoon na, waaye nag boobu dañ ko yokkaat. Gis nga moo tax léegi dañ ko def ay étage, nga xam kii de nekk suuf sànni, kii nekk si kaw, kii nekk waat si kaw. Kon ñoom préparé woon nañ loolu ba nga xam ni jàppoon nañ lii du am. Lii am nag doon loo xam ne xëy na mën naa am xaarij bil xusbaan la, maanaam ñoom préparé wuñ ko woon.
Bàyyiwuñ ko woon xel.
Bàyyiwuñu ko woon xel. Xëy na ragal naan loolu moo tax mbir mi amee nii. Waaye lu mën a am daal, aj moom ay coono la, ci it mënta yomb si képp koo xam ne bëgg nga ko def.
Waaw, dëgg la, loolu leer yooyu am na solo lool. Waaye itam aj mënta yomb ni nga ko waxee, waaye day mel ne war naa am ay taxawaay yu nit ñi jël ngir mu gën a woyof, ndax mbir mu diis it warees na ko mën a Woyofal tuuti. Lan mooy matukaay yi nga xam jàpp nga ne tey jii kilifa yi waa réew mi di Sénégal ak nit ñi, buñ ko jëloon ñoom aj dana woyof ci ñoom, wala it Arabie Saoudite ñoom it, yan matukaay lañu war a jël mbir mi gën a mën a woyof?
Jërëjëf. Loolu xam naa damay commencer fi nga daaneele, mooy Arabie Saoudite. Ñoom xëñ na sama kàddu eggul si ñoom, mën na am, waaye kàddu ya fa egg de, buñ leen mënoon baaxee aj gi ñu décentraliser ko. Mooy lan? Mooy ñu impliqué si yeneen réew yi, bañ a jël Sénégal rek wala bañ a jël Arabie Saoudite rek, ñoom rek ñu organiser aj gi. Buñ ko décentraliser woon, maanaam réew mu nekk ñu jël fa ñoo xam dañ leen boole ñoom seen commission aj, defal leen formation, ñooñu buñ ñëwee ñu boole leen ak réew mu ñu jógee, defe naan doon na yomb. Ndax boo xoolee li ñu wax ni moo waral lii am, am nañu ay africain ñoo tax lii am. Ñooñu ne bu fekkoon ñoom wutoon nga ñoo xam da nga leen boole sa commission yow Arabie Saoudite, formé leen ba pare delloo leen ca ñoom, bu ñu demee ñoom mën lañ leen wan yoon woo xam bu ñu ko defee lii mënoon na bañ a am. Beneen bi it sëñ bi, pour gàttal ko, gis nga lii am, dañuy njëkk a jàpp ne ndogal suñu borom subhaanahu wa taala la, ndogal Yàlla la. Ndax Yàlla mooy xool ay mbiram nam ko neex mu def ko nam ko neexee. Fii lañ njëkk a commencé Sénégal avant ñuy dem, am ay pèlerins yoo xam ne demuñu, ñu ne 131 personnes yoo xam ne demuñu. Loolu dafay dugg ci organisation aj bu maanaam mën naa ko tuddee aj organisation bu jaarul yoon.
Gestion bi daal.
Waaw, ndax ambassade Arabie Saoudite, réew bu nekk am na quota bu mu la jox. Quota bi ñoom waa réew mi ñoo koy xaaj ni lii privé yi ñoo ko moom, lii état moo ko moom. Kon privé bu nekk neewoon nañ la am nga nangam ci quota bi. Kon ñoom waroon na ci ñoom, ci nguur gi la ñu joxe benn délai boo xam ne dinañ indi rapport yépp, indi it noo yi nga xam ñoo war a dem ñëpp. Bu defee ñoom ñu calculer seen quota, xam ni mat na. Bu ko defee ñu warul dem ñu teel leen a wax ñu ne yéen kat bokku leen ci ndax li ñu waroon am mat na. Ñu teel a xam seen bopp bañ a dem. Waaye Sénégal li ko yàq lépp mooy lijjanti ne boo defee boo demee xamoon nañ ne am na ñu warta dem, waaye faaw ñu jëm koo lijjanti.
Jëm koo lijjanti.
Léegi nag malheureusement lijjanti kooku mujjul aboutir. Li waral lii si la bokk. Beneen bi it Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu mu dogal sëñ bi, man jàpp ni noonu la. Ndax ki demul mën na am Yàlla nammul woon mu bokk ca ña faatu tey.
Mi ngi noonu.
Sa xëñ na mu demoon mën na am mu bokk si.
Asa an takrahu shay'an.
Wa asa ak wa asa. Xëñ na ngeen bëgg dara fekk gënul si yéen, waaye xëñ na tam ngeen bañ dara fekk mu gën si ñoom. Moonte laata ñuy dem de, suñu borom mel nañ ku njëkkoon a avertir. Bi ñee demee am ñu des, wax ji commencé bëri, suñu borom mel ni ku ñu avertir ne noppi yéen ñi demul, noppi leen ndax looloo gën si yéen. Mooy Rafian boobu daanu woon. Téeméer ak nangam faatu, pourtant boobu Sénégal demaguñu. Pourtant loolu mënoon nañ jox benn leçon.
Waaw, léegi foofu it ma am fi ab laaj, mooy maanaam événement bu toll noonu, est-ce que jàppoo ne Arabie Saoudite bi mu jubsee travaux yëpp war nañ ko arrêté dal?
Waaw.
Maanaam ngir éviter catastrophe yi mel noonu.
Loolu it am na, loolu waroon nañ ko def, waaye boo xoolee liggéey ba ñuy liggéey ñoom dafa tolloon foo xam ni ak yooyu ñu fa samp maam loolu daan woon. Ñoom jàpp ñu woon mukk loolu dina mën a am. Waaye ab taw moo leen dab ak ngelaw lu bari loo xam ni moo waral loolu am. Mën naa am ñoom bu ñu ko jàppee woon noonu xalaat loolu dina am, duñ ko ñu arrêté, parce que arrêté nañ travaux yëpp. Dañ fa bàyyi woon machine yi rek. Machine boobu nag moom la ngelaw li ëpp mu daanu. Looloo ko daaneel. Léegi nag loolu, ba loolu amee, jullit dafa war a nangu dogal.
Dogal la.
Dafa war a nangu dogal.
Nangu dogal la.
Ndax yonent bi salaam boo gisee mi ngi ñuy aaye ni jullit wërta foye paaka jëmale ko si mbokku moroomam, wala ay fital wala pisa wala lépp luy loraat. Man ma yokk si ndam même kiy dawal warul fo si volant. Parce que xamul tax nee na iza jaa al qadaru umiya al basar. Gis nga xelum doomu aadama sëñ bi dafa mel ni comme asamaan, xam nga asamaan lépp bleu, mais des fois booy xool da ngay gis ay couches yu ñuul, ay niir jaar fa wala yu weex. Yooyu bokkuñu si asamaan si, mais dafa jaar si kaw rek di jàll. Xel tam noonu la mel. Xel des fois am lu jaar si kaw loo xam ne jamono boobu da lay fatt, doo gis.
Sax ma bëgg a waxe.
Bu baax a baax.
Léegi loolu bu amee nag, day dem ba jàll. Waaye pourtant bu ñu defoon lii, lii du am de. Moonte bu ñu bàyyi woon lee, lee du am de. Comme ni nga wax ni Arabie Saoudite bu dindi woon loolee, mën na am lii du am.
Du am, waaw.
Xëñ na ba Yàlla dogalee ni faaw mu daanu, boobu la muur seen xol yépp ba kenn gisul loola.
Ok, kon nag ñu jàpp ne loolu dogalu Yàlla la.
Dogalu suñu borom la.
Waaye itam ñu am beneen laaj, mooy niñ gëmee dogal bi it, xam nañ ne àddina bi am na ay sunan kaw nii daal, yoo xam ne Yàlla ci lay awalee mbir yooyu. Kon léegi ban leçon la ñu war a tirer ci loolu ba lu mel noonu bañ a amati? Ndax jàpp ci sabab yi itam jàpp naa ne lu ci am solo la, waaw.
Dëgg la. Waaye Yàlla moo ne, auzu billahi mina shaytaani rajim, wa ja'alna li kulli shay'in sababa. Xam nga Yàlla buy dogal, moom mooy dogal. Waaye du moom mooy ñëw di indi ndogal li. Am fu mu koy jaarale. Am fu muy jaarale dogalam. Mais du moom mooy ñëw di ko indi. Du tere nag war nañ jël suñu matukaay, ndax yaa ayyuha alladina amanu xudu xidrakum. Kon war nañ jël suñu matukaay. Matuwaay yooyu ñuy jël nag, moom dara ëpp si. Mbir mu nekk ñu jox ka ko war a saytu, mu saytu ko.
War a saytu, mu saytu ko.
L'homme qu'il faut, la place qu'il faut. Nit ku nekk place ba nga xam moom nga yooyoo, boo fa nekkee la place ba laaj di nga ko ko jox. Ñu jox la mbir moom. Bokk na si aj ji fi mu ne. Boo xoolee ki ñu ko jox ren, ab général boo xam ne moom daanaka mën nga ne xamul lu dul gàddu ngànnaay, nga jox ko ajug Màkka. Man foofu sañu bari itam am gis-gis boobu. Ajug Màkka da nga koy jox ku xam Màkka. Parce que bu dul dara mën naa am sax lii amul rapport mel ne ak moom xëñ na. Parce que lii accident bi am mën naa am amul rapport ak moom. Waaye lu mën a am, pèlerin yi fi desoon, loolu moom mal organisation bu jógee si moom la.
Ci bu jógee ci moom la.
Parce que moom mi jiitu waroon naa recenser ñi war a dem ñëpp avant tout, ba xam ni ñoo war a dem, ñi ñoo war a dem, ñu teel a aviser ñooña. Au lieu ñu bàyyi leen hangar bi ñoo am fay une semaine, 2 semaines ñoo xam ne coono lañ fa nekk. Ñu soog leen wax à la fin du ngeen dem. Kon daal pour fexe ba jël mbir yëpp bil xusbaan, li ñu war a def mooy fexe ba mbir mu nekk ñu jox ko ko war a moom.
Ñu jox ko ko
Maanaam ko yeyoo, mën ko, ñu jox ko ko.
Ok, loolu am na solo.
Waaw, léegi beneen bi ñuy tënkee mooy tamit ñi nga xam ne ñoo fa faatu, ñu rafet ñoom njort.
Rafet ci ñoom njort, waaw.
Ndax tey jii ci suba maa ngi dégg ñu ni 33 faatu nañ fa.
Ci Sénégalais.
Ci Sénégalais. Ak 10 yoo xam ñi ngi laam-laamee ñoom laam du ñoom. Sa gis nga fan yee paase ñuy wax ay benn, ñaar ba 10, 11. Waaye tey suba rek ñu ne def naa benn journal, ci journal bi moo ko bind. Maa ngi ko dégg revue de presse yi.
Waaw.
33 faatu na, 10 yoo xam ñi ngi laam-laamee ñoom wala ñoom. Kon nag lu mën a am, ñu rafet njortit si ñoom, sëñ bi. Ndax Yonent bi sallam waxoon na ni Yàlla subhaanahu wa taala dara benn mbir gënalu ko nit def si lu baax, nga def ko si 10 fan yi nga xam muy 10 fanu Zul Hijja. Bañ na ko wax sa Alxuraan ni wal layli ida lan wal fajri wa layaalin ashr, di 10 fan yooyu. Benn waaye ni ko benn mbir mënu ko dara lu dul rek nit génn ak alalam ak bakkenam dem jihaad fi sabilillah, bi muy ñëw indaalewul dara, wala boog ñëwaatul, indiwul bakkan ba, indiwul alal ja. Dana ku def loolu moom, Yàlla kenn defalu ko lu gën loolee. Kon ñoom ñi génnoon dem aji, dañ leen jàpp ñu jihaad fi sabilillah leen doon def. Kon nag dañuy am njort bu rafet si ñoom. Waaye waxuñu nag képp ku faatu Màkka rek moom da ngay doon shahid. Ndax bu loolu amoon, kon tabbat yadaa Abu Lahabin du wàcc. Moo tax Abu Lahab ñu ngi ko suul Màkka. Waaye nag teewul.
La la tax a jóg dal moo ci
La la tax a jóg yéene ji. Kon nañ rafet njort si ñoom. Te xam ni nag sëñ bi, suuf du suuf de. Suufu Màkka wute na ak suuf yu bari.
Waaw.
Suufu Tuubaa wute na ak suuf yu bari.
Waaw, mel na ne kuy tabax kër du caage ne suuf soo jekk tabaxee de.
Benn waaye maa ngi la koy misaal keroog. Benn waaye dafa doon tabax, benn maître maçon di tabax, xam naa foofu la ñuy tënkee. Bi muy tabax nee na am benn sept place romb ko di yóbbu néew Tuuba. Nee na waa ji ni xoolal ñii rek, dañuy caaxaan rek, jël seen oto def si seen carburant, yàq seen waxtu, jël nit ku dee ba pare di ko yóbbu fii ba Touba, mun ñu koo suul, xanaa suuf du suuf, nañ ko suul rek. Nee na fekk ab dofu Baay Faal, samay taalibe lañ, sañ naa leen wax loolu ñoom. Fekk benn dofu Baay Faal moo doonoon ab apprenti di ko déglu. Waaye xam nga Baay Faal dañoo maandu. Baay Faal bi liggéey liggéeyam rek, faale woo ko. Waaye ñu dem ba wàcc jot, waa ji ne ko man de maa ngi wàcc, ca fa kii ko wax de mooy maître bi. Ni ko maa ngi wàcc, waaye bu suba war na maa xëy si, mais mën naa ma naaje. Suuf si jeex na, waaye am na camion suuf bu ma commandé.
Dina ñëw. Bu ñëwee nag nga jaxase ciment beeg suuf soosu, commencé raax. Maa ngi ñëw ba ma ñëw. Baay Faal bi fajar rek, Baay Faal bi ñëw. Comment suuf si nekkoon sa kër ga, suufu kër gi lay dajale, boole ko ak ciment beeg ndox mi, di tey di raax rek, di tey di raax rek, ba raax raax bi yépp, bi ay 10 heures 11 heures di jot, fekk camion suuf bi ñëw, patron bi tam di egsi. Patron bi ñëw waaru. Waaye yow xam nga rek ku ñëw ak surprise. Baay Faal bi ne ko déet. Nga démb damaa dégg nga ni suuf suuf la. Sagam suuf suuf la, ma bëgg a teel a wàcc, moo tax au lieu may xaar suuf see, ma jël suuf si raaxe ko rek. Keroog la waaye dem jébbalu ju Tuuba. Kon nag sëñ bi, suuf du suuf.
Suuf du suuf, ok.
Kon nag ku faat suufu Muna, ku faat suufu Màkkatul Mukarrama, wax dëgg Yàlla am nañ si yow yéene ju rafet, am nañ si yow tamit yaakaar ju rafet joo xam ne su bopp santaal na la jégal.
Kon daal loolu xéewal la daal, du warta nekk njàqare, waaye xéewal
xéewal gu déedéet, warta nekk tam njàqare si ñi nga xam ne ñoom ñoo am seen mbokk. Xëy na nag du neex nit tàggu la dem nga yaakaar mu ñëwaat, far gisaatoo ko, neexul. Waaye teewul rek ñu xam ni wax dëgg Yàlla loolu dañ koy sant Yàlla, xam ni faatoo Màkk yombul. Kon nag ku ko Yàlla baaxee, yal na Yàlla yërëm la, yal na Yàlla jéggal la say bàkkaar. Ñi fi ba des tamit, yal na Yàlla teg loxoom seen kaw, sàmm leen tamit, sàmm njaboot gi.
Wala bala ngaa tëj foofu, benn question rek. Mel doon nga ko junj pour ñu privatiser aj gi.
Waaw.
Mel ne xëy na am na ñuy junj ne dañ ko war def lu mel ni institut international daal, kon niñ def Vatican. Julli ñëpp bokk di ko organiser noonu. Léegi loolu, ban yoon nga jàpp ne maanaam moom la jullit ñi war a mën a aw ba tëral lu mel noonu?
Mooy li ma wax sànq rek, junj ko rek, mooy nañ am benn commission de xaj boo xam ne xam nga am nañ OCI. Nañ jël OCI mu koy organiser. Mais nag Màkka na sa nekk, c'est pas seulement membre fondateur, mais na nekk membre principal. Boo xam ne dafay woo nag ki ñëpp ñi bokk aussi, ñëpp bokk réew jullit yi. Ku nekk am koo fa yebal. Ñoom ñëpp ñu toog waxtaanoo ko. Jëlandoo ay lu ñuy jël rek. Ñu bokk, kenn ku nekk nag boo delloo sa réew, la nga fa jëlee nga wisaare ko sa réew. Bu ñu ko defoon daal, mën naa yomb trop. Ca it benn catastrophe mën na see bañ a amati, mën na see bañ a amati, incha Allah. Malgré nag lépp lu am moom, dañuy njëkk jiital rek ni bokk na si ponk lislaam al imaanu bil qadar. Dogal Yàlla moom faaw ñu gëm ko. Te li ma la ko waxee mooy bu dogal dikkee, xol dañuy muur. Ba dogal dem nag, waaw, pourtant bu ñu defoon lii du am de. Fekk ba muy am xol baa muur woon. Moo tax mënoo koo gis.
Mënoo ko gis.
Waaw.
Kon de xanaa mën nañoo yemale foofu rek di laaj looy tàggatoo mbokk yi rek.
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax si jataay bi. Di ko ñaan mu def ko fi misaani xasanaatina. Di ñaan tamit sëñ Lamine comme niñ ko commencé woon. Dëgg Yàlla yitteem si lislaam rëy na lool. Ndax ku xam fa mu nekkoon, bërëb ba mu nekkoon, nga xam ni àdduna yomboon na ko trop. Mu jël lépp bàyyi ko fa ñëw, jël léppam def ko si lislaam. Télé mu ne na nekk télé Dagara wàlle. Waaye mu def ko, jël ko consacré ko lislaam ak Touba. Yàlla subhaanahu wa taala fay jëmmi sëñ Touba. Ñi nga xam tam ñoo koy jàppale di télé, di journaliste yeeg ak caméraman yi. Moom tamit lépp loo xam ni jéego buñ seq rek ngir liggéey, Yàlla na ko Yàlla def sa misaan xasanaat. Yow mi sëñ Mountakha, vraiment mbir mi it lépp yow. Yàlla na Yàlla jàppale la. Yàlla na Yàlla dëgëral la. Def la nga nekk magum lislaam, ndax aalim bu mag nga, da ngay làqatu rek. Kon Yàlla na Yàlla yëkkati lislaam, Yàlla na Yàlla wàcce kéefër, Yàlla na Yàlla fajal suñu jàngoroy xol ak suñu jàngoroy poos. Ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñu dellu leen santaat di leen gërëm ci teewlu gi ngeen doon teewlu jotaay bi. Ñaan doon kook Serigne Oustaz Samba Fall. Moom la ñu fàttali leen ne Serigne Mourtada moo ko yar, Serigne Mourtada Mbacké. Ci daaraam la jànge ba génn fi dem Maroc ñëw ba léegi ma ngi ci liggéey ba di ko taxaw ci bokk ci kilifa yi. Kon ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di la gërëm ci jàppandal geeg woyof gi, te di la ñaanal bu baax a baax liggéey bi nga nekk, Yàlla bu ci seytaane am yoon, Yàlla bu ci bakkan ak bànneex ak àddina am yoon. Sunu borom nangu ko ba nga mën koo bokk ak julli ñëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dig daje ci beneen jotaay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.